Wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Mouhamed Talla Cissé, nekk fii ci UCAB comme directeur des études et de la pédagogie. Waaw, tey dana daje fii à Bambey, ci centre UCAB bu Bambey, pour recevoir si étudiants yi nga xam yëpp dañ defee woon seen inscription administrative fii à Bambey, def ak ñoom benn réunion d'information et de sensibilisation pour aider leen pour ñu choisir seen filière d'orientation. Ndax tey UCAB dafa am sept licences yu fi am. Léegi bu ñu la orienté UCAB nga ñëw, il faut ci biir sept licences yooyu nga choisir si fan nga bëgg a jànge, fan ngay demander. Bu ko defee nga xam ne après nañ def liggéey bi ñu war a def pour mën a xool léegi classe bu ci nekk wala filière bu ci nekk, ñu génnee liste étudiants bi nga xam ne moom lañ orienté. Donc ci loolu lañ dajale woon étudiants yi tey, ñu nekk environ une soixantaine, ñi nga xam ne ñëpp ñoo defoon seen inscription administrative ba à Bambey, mooy ñi dëkk Bambey ak ñi wër Bambey. Ñi Bambey jege rek ñoom lañ fi daje. Loolu nag la benn tournée la, dañ koy continuer parce que incha Allah jeudi ñi ngi jëm Dakar. Foofu aussi dañuy def la même chose, recevoir étudiants yi nga xam ne yëpp seen inscription ñi ngi ko defee woon Dakar, inscription administrative ñi ngi ko doon defee woon Dakar ak li wër Dakar. Suñ jógee foofu jeudi, ajjuma dañuy dem Touba def fa la même chose. Lundi ñu dem Ndar, centre Ndar bi, def fa la même chose. Kon daal loolu moo nekkoon daje bi, ñu expliquer leen nag li nga xam ne mooy UCAB, ndaxte comme dañ leen fee indi te xamaguñu. Kon fi ñu njëkkee ak ñoom mooy lan mooy dëgg-dëgg UCAB, Université Cheikh Ahmadou Bamba. Commencé ak ñoom ci contexte création bi, lan mooy sabab yi nga xam ne dañ ko créé ak lan mooy ay objectif UCAB. Jaar ak ñoom wax leen tamit organisation UCAB, ñaata centre la, muy ñeent centre yi nga xam ne ubbeeku na, ak centre yi ci nekk yan département ñoo fa nekk, ak département bu ci nekk yan filière ñoo fa nekk. Ba pare nag dugg ak ñoom ci filière yi, filière bu ci ne ñu wax la lan mooy avantage am ak ñi ci génn déjà fan lan nekk, lu ñuy liggéey, li ñuy def, lu ci ne ñu leeral leen ko. Léegi centre bii di Bambey nag, bi ñu leen présenté ba pare, ba présenté UCAB yëpp, ànd nañ ak xale yi def benn visite guidée ci biir centre bi, ñu xool surtout centre d'expérimentation bi ak de travaux pratiques bi, xool ko, xool exploitation agricole yi fi ne actuellement, ak tamit atelier d'élevage yi nga xamante ni nekk na fi, ndax centre Bambey bi moom agriculture et élevage foofu lañ ko orienté.
Ñaata étudiant lañ leen orienté ñoom lañ jox ko grosso modo xamagu?
Waaw, actuellement li nga xamante ni état envoyé na ko fi ci étudiant, su ma juumul c'est autour de 1070. Waaw, ëpp na 1000 daal boobu, xaw ma chiffre exact bi, mais noonu la. Te lim fi orienté actuellement, plus de 80 % yi confirmé nañ seen inscription administrative, ñëw nañ ba inscrire ba pare. Waaw, li ci des bariwul.
Yan filière la?
Waaw, filière yi fi nekk, licence yi fi nekk, boo demee centre Dakar ba, am nañ fa licence en électromécanique, am nañ fa licence en informatique de gestion, am nañ fa licence en administration. Ci biir administration dafa bëri ay spécialité: am na finance islamique, am na marketing et communication, am na management, am na tamit comptabilité. Waaw, boo jógee centre Dakar bi nga ñëw centre Bambey, am na fi licence en agriculture, am na fi licence en élevage. Boo demee Touba, am na licence en sciences religieuses. Léegi soo demee Ndar, Saint-Louis, foofu am nañ fa licence en technologie agroalimentaire, mooy lépp luy jàngale nu ñuy transformer li nu bay ba mën koo jëfandikoo, nan la ñuy defaree mburu, nan la ñuy defaree boisson, nan la ñuy defaree beurre, nu ñuy defaree fromage ak xeet yooyu yëpp. Waaw, ay pâtisserie, nan la ñuy defaree ay spaghetti. Waaw, loolu mooy technologie agroalimentaire. Am na fa aussi filière pêche et aquaculture. Waaw, lépp lu jëm ci napp, yan norme lan war a nappe, ak aussi mbayum jën, nan la ñuy bayee jën, ak lu aju ci lu dul jën sax, lu mel ne ay yoxos, ay huître ak yooyu yëpp. Donc yooyu mooy pour le moment licence yi nga xamante ni autorisé nañ leen d'ouverture à l'UCAB ba mi ngi fonctionner. Mais nag ci projet pédagogique UCAB bëri na yeneen licence yu xam ni mi ngi ci ginnaaw, mais incha Allah ci at yi di ñëw yooyu dinañ leen lancer.
Problématique gu employabilité des jeunes dafa mel ne da ngeen ko jël en compte à l'UCAB.
Voilà, loolu dañ ko jël parce que loolu déjà ci mission UCAB la bokk, ndaxte boo xoolee ci présentation yi, dañu objectif de formation bi mooy en plus du savoir et du savoir-être bi nga xamante ni les bacheliers en arabo Islamique en waaw, en LAR dañ ko am, am nañ xam-xam, am nañ aussi savoir être, mooy ab yar ak i teggin ak comportement bu normal, mais li leen manqué mooy le savoir faire. Donc nag UCAB bi mu ñëwee, foofu la gën a accès, mooy ci le savoir faire pour compléter la formation des arabisants au Sénégal. Moo tax filières yi ñu lay wax nii yëpp, boo xoolee ay filières yu débouché directement ci métier la. Xaj na ba mu des science religieuse bi nga xam ne nag comme diine mooy suñu spécificité, duñ ko bàyyi ginnaaw. Moo tax ñu beral ko ci parti nga xam ne ñi nga xam bëgg nañu spécialisé wu ci lu jëm ci diine ak ci langue arabe ak civilisation, ñoom mën a continuer nekk foofu fi mooy filière bi nekk Ndaam. Te it ci insertion aussi, macha Allah, am nañ ci ay taux d' insertion record. Comme ni nga déggee léegi ñu koy waxee, centre bii nii, promotion yi fi génnagul yëpp, kenn chômé wu ci, ñu ngi liggéey à Bambey. Boo demee Ndar aussi, boo demee Dakar aussi, informatique de gestion ñi ko def bëri na ci banque yu fi mu ne nii ñu xamante ni suñuy produit ñoo fa nekk, fa la ñuy liggéey. Ñi def électromécanique aussi kasaalika, ndaxte ñu ngi wax sànq ba ni AIBD bi biñ koy installé, tapis roulant bi ñi ko doon installé UCAB lan jànge, électromécanique lan génnee, lan def Saint-Louis, lan def fële Dakar. Kon daal globalement loolu daal moo nekkoon jataay bi ak tamit li ñu taxoon a daje tey.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.